أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu way mën ne ci àdduna bi, ñu ngi leen di ziyaar, di leen balu ak, bal leen ak, yan Yàlla boole jéggal. Ñaan Yàlla nangul ñu sunuy julli, sunuy naafila, sunuy ñaan, sunuy koor, bépp jaamu Yàlla bu ñu jaamu, yal nañ ko Yàlla nangul, funarin ñu ko, dencal ñu te fee ñu àjjanay firdaws ci barke la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla musal ñu, muccal ñu te mosal ñu, defal ñu saadatu daarayni fi dunya wal axira, waaye may ñu imaan, islaam ak ixsaan te sàmmal ñu ko. Ñi feebar sopital yi, ñi ci biir kër ñi koy demaale, yan Yàlla saafara, saafara mbooloom jullit. Ginnaaw sunu bakken, yan Yàlla xare àjjana way jiitu yi, Yàlla Yàlla yërëm leen, jéggal leen, fal suuf seen kaw, yaatal seen bàmmeel te leeral ko, te dee di seen noflaay ba ñu rëccu luñ doon def ci àdduna, ci barke la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu dellu ci waat sunu waxtaanu fajar, te tey ñu war a tàmbali waxtaane xew-xew bi nga xamante ni mu ngi nekk sunu kanam. Arab bi tuddee ko iidul adha wala iidul kabir, te muy feetu tabaski, te muy feet bi nga xamante ni moo gën a rëy ci jullit. Feetu tabaski nag mënuñu ko waxtaane te duñu dellu ci cosaan la, te muy iswaaru sunu maam Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim alayhi salaam, ñu xam ni papaam mu ngi tuddoon Azar. Azar moome du woon jullit. Azar bokkoon na ci ñi nga xamante ni ñoo dàqoona defar ay statue ci jamono, bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo doon gën a jarle ay statue ci jamono, doonoon koo xamante ni ñu bari fonkoon nañu di jënd statue Azar, ndax jàppoon nañu ne statue Azar yooyu daal lépp loo ci ñaan sa ñaan dafay nangu, moo tax ñu ko daan njëkkante. Azar daan na defar ay statue yoo xamante ni ca ban lay doon, ak ay statue yoo xamante ni ca bant lay doon, dañ koy yett, statue yoo xamante ni dañ koy ñaw, maanaam comme ci yére lañ koy defaree, ba ci statue yoo xamante ni ci tàngal lañ koy defee. Azar saa yu demaan di jaay, balaa muy dellu ci ngoon, statue yi mu defaroon yépp daldi jeex. Bés jot, yaram ba sutante na, moom Azar nee na tey nag dafa yónni doomam bii tudd Ibrahim. Ibrahim dégg na ndigalu waajuram, ndax papam da ko yónni te il faut tamit mu demal ko, kon faw mu topp ndigalu waajur. Kon gis nga, doom war na di topp ndigalu waajuram ci lu neex Yàlla. Xale war na am kilifa, xale war na fonk kilifa, xale war na jox kilifa cëram, rawatina papaam wala rawatina yaayam. Ndax su fekkente ni fonk nga sa kilifa, gis keneen ku ñëw ku la ko fonkale ba pare te fonk moom ak kilifaam. Su fekkente ni fonkoo sa kilifa itamit, gis keneen koo xam ni fonk na kilifam, ñëw fonkaale sa kilifa yow, kon kooku gañe na la. Ndax Cheikh Moussa Ka dafa doon wax ni am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amul amoo solo, te ko amul wéeruwaay dangay neexe ba max, te muy wax ju dëggu. Ibrahim jël na istatu ya Dégg na ndigalu waajuram, ma ngay dem ngir dem jaayi ja istatu ya ca marché ba. Waaye ba muy dem ba ca yoon ba, jël na istati bi nga xamante ni ca tàngal lañ ko defare, lokk na bopp ba, macc na tàqamtiku, istati ba deful dara. Lekk na ba ca ndigg la, istati bi deful dara. Mu boolaale ca tànka ya, istati ba deful dara. Mu ne waaw, lii nga xamante ni ak li ma ko def nii yépp ba lekk ko, yënguwul, deful dara, ana kon naka lañu mën a jaamoo keneen ku dul Yàlla? Dem na ca marché ba, xam nañ ni bépp jaaykat buy jaay day dafa bëgg am promotion ci njaayam, dina tagg njaayam. Nga gis gaa ñi nga xamante ni dañuy nekk ci marché ba jamonoy événement, dinañ tëggay tama, ay boole ki ndënd ki tegi musique ngir lan? Ku bëgg ñëw jël seen marchandise. Ibrahima nag moom, ba mu demee sa marché ba, mu ne: kan mooy jënd loo xam ni bu ko jëndee du ko amal benn njëriñ te alalam moom moo si yàqu? Gaay na waaw, kii moom xanaa daa wérut, ndax nit nan lay mën a jaayee marchandise am ba pare di ko xas? Gaay ni kii mooy kan? Ñu ne ka kii de moom mooy doomu Azar. Client wu Azar yépp bis boobu jënduñu produit Azar. Ibrahima nekk na fa ba ngoon, jarlewul, déggul ku ko ne ñaata. Ñibbiwaat na ginnaaw ba mu toppee ndigalu waajuram, delluwaat na, indiwaat istatu yépp yi mu yóbbu woon tey suba. Ñëw na ci baayam Azar ne ko tey day marché neexul. Mu ne ko ah, loolu nan la mën a nekkee? Mu ne ko ah, man day jar lew ma sax benn. Papa ji nekk loolu mënta nekk, yow Ibrahim. Waaw, xanaa danga yeggul ci marché ba wala dafa am leneen loo doon wax? Mu ne ka man kat Yàlla ja nga defare woon ci tàngal laa jël sàq mi ko, waxul dara. Ba ma demee man leen kan mooy jënd loo xam ne bu ko jëndee alalam moo si yàqu, waaye amulu ko benn njëriñ. Papa ji xam ni sama doom bii day li ma gëm moom gëmu ko. Boobu baay ba teel na koo xam. Allahu akbar. Baay ba tane na, continué na liggéeyam. Mu ne kon sama doom bi jaratul ma koy jox li nga xamante ni moom mooy istatu ya. Man daal su ma wéree ma yóbbu di jaayal sama bopp, su ma feebaree day ma teg fi sama istatu ya, jarul sax ma koy sonal. Waaye gëm na te xam na ni sama doom bii daal li ma gëm man gëmu ko. Bis jot, waa dëkk ba yépp dañuy dem nag ci statue yu mag ya yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca àll ba ngir dem ziar annuel, ziar boo xamante ni dañuy ñëw sujjootul leen, teg fay lekk, teg fay naan, yëngu bu baax, tëgg ko fecc ba ngoon jot ñu dem ñibbi te naan ziar ga neex na. Statue yooyu nag bokk na ci Laata, Manaata, Uzza, Yaxuus, Yauq, Nasr, Wadd ak Suwa. Muy juróom-ñett ñoo xamante ni ñoom fonkoon nañ leen lool, gëmoon nañ leen lool, ba tax lu waay masaan am ci soxla dangay dem ca ñoom ñaan fa soxla. Moo xam ci wàllu mbay la, wala napp la, wala waayu liggéey la, wala bu fekkee danga bëgg wér fekk nga feebaroon, wala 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 lu ñu mënti am ci soxla rek foog ñu dem ci ñoom. Bés jot nag ñu ngiy dem, Ibrahima ànd na ak ñoom. Waaye nag ba ñu demee ba génn dëkk ba, Ibrahim tëdd na ci suuf ne mënutul yegg ndaxte dafa feebar. Waaw, gaañe ne ko ñun ñii xam nañ ne danga gëmut sunu yàlla yi, waaye ba yeboo nga dee foofu. Ah, waaye ñun dey mënoo tax ñun ñu dellusiwaat ginnaaw ci lan, ci sunu ziar bi nga xamante ni moom la ñuy dem tey. Gaañe dem nañu, yendu nañu ca ziar ba. Ibrahim ba mu tëddee ba gisatu leen, dellu si na ndànk ci dëkk ba. Fekk ñoom nag am na néeg boo xamante ni fa lañ defaatoon yeneen façon statue yoo xamante ni saa su nekk fa la ñuy dem ca jàngu ba ngir lan, di fa ñaan seeni soxla. Ibrahim jël na sémmiñam, dugg na ca jàngu ba, fekk na statue ya fa nekk, tojate na leen, yi seen bopp dalifee, ñii seen tànk dalifee, ñii seen loxo dalifee, ñii seen nopp dalifee. Ba mu leen rajaxee ñoom ñépp ba pare, mu jël nag semmiñ ba wékkal ko estati bu mag ba, tëjaat na buntu jàngu ba, génn na. Kon Ibrahima def na tojaange, def na tojaange moom mooy def na loo xamante ni lu rëy la tey, ndax patrimoine waa dëkk bi la Ibrahim jël tojate ko. Waaw, Ibrahim loolu mu def nan lay mujjeek moom? Ndax gaa ñi dinañ ko pardonner am déet? Suba incha Allah si waxtu bi su ngeen ñu toppee noonu la ñuy jàppee histoire bi incha Allah ba egsi si tabaski. Kon tey ñu teg foofu sunu baaram ci Ibrahim te jote na statue ya, di ñetti ci génn am du si génn, lan mooy xew après incha Allah su ngeen ñu toppee si sunu waxtaanu fajar suba incha Allah. Te ngeen baal ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.